Wala boog dañuy am ay influence yi nga xamante ne nii baaxul à leur portée.
Non, fii éducation, wax dëgg Yàlla, nit ñi xamatuñ ko. Ah non non, xam nga tey pour nga mën a yar sa doom, il faut yow nga dégg làkku réew mi ba pare sa doom dégg ko. Gisoo booy da nga leen di woo wax ak ñoom nii, li ngay wax dégguñu ko. Parce que non, li léegi olof sax booy déggatuñ olof, dégguñu olof, dégguñu français, dégguñu soose, dégguñu joolaa, mënoo dugal ci seen bopp yi dara. Waaw, parce que sa doom ngay bàyyi ñu naan booy bi, xam nga seen langage yooyu. Mais bu njëkk ba da nga daan saaga nit nday mu jooy, nga wax nit ci yaayam mu jooy. Mais léegi nit day taxaw ne la gàcce man dama ko xooyal naan. Kon kooku foo koy yare?
Loolu la de.
Waxal rek, waxal rek. Ba pare léegi jigéen bu gën a réew, gën a vulgaire, mu moom la góor ñi di xëccoo. Jigéen bu baax lamb. Ñooñu noo leen di yare? Waxal rek. Noonu noo leen di yare, doo am noo leen yare. Wax dëgg Yàlla. Moo tax booy bi ma doon ñaan bu mu dugg kaso. Parce que bu duggoon kaso tëdd fa ñaata at, bu génnee day fekk mu xaw a mag. Non, beneen affaire la. Te xale bu yàqu musiba naaru laay la. Way mag mu yàqu sax moo gën, parce que dundam li ci des bëreetul, léegi mu dee ñu effacé ko. Mais xale bu yàqu dollu ci buntu àdduna da xoola benn lay doon, mais dina recruter ñu bëri. Ñenn ñiy nekk ci film yeeg yenn way yi toppandoo, appartement lañ luyee nekk fa. Wax dëgg Yàlla di caaxaan, wax dëgg Yàlla di defar seen bopp, te kur yu bëri jugu dugub bu yàggee cox génn. Loolu mooy wax bi quoi, wax dëgg Yàlla.
Très bien.
Donc, merci beaucoup. Donc yaakaar naa Abdourahmane dañuy daal di jàll suñu point bu mujj rek, mu di Mia Guissé. Fan yi nag ñu ngi ko gis ak teaser bi nga xamante ne doon na ko génne ci clipam bu bees bi mu tuppee Wéeruwaay. Daal nga ko gis nag ci boobule clip, moom nag ak ki nga xamante ne nii moom moo di Martin Mbaye, nekk acteur. Donc mi ngi doon comporté woo de façon boo xamante ne nii ça laisse à désirer. Donc ana naka nga gisee boobule clip, façon bi nga xamante ne Mia mi ngi ko doon jëfee ak ki nga xamante ne moo di acteur boobu di Martin Mbaye?
Waaw, xam nga Mia dafa am Mia Guissé artiste, am Mia Guissé citoyen. Su fekkee mi ngi def clip bi, kooku Mia artiste la. Mais su fekkee deful clip bi, mu ñëw si mbedd mi wala dara ñu gise ko loolu, ñu asaar newu si kawam quoi. Mais gisoo ko, ñi jël vidéo yi, ni ngi ko jëlee ci bi muy def clip bi.
Tournage bi.
Parce que culotte la sol, n'est-ce pas? Taxaw si kanamu kooku di fecc. Mais fecc boobu lan la?
Ak ni mu doon feccee aussi.
Ah mais loolu du dara. Moom tey xoola ni Mia feccee noonu ba ñu ñoom ba ñenn ñi seen magu ñam yi jóg ci forme xale bi moo demee noonu. Mais am na jigéen ñu xam ne boo leen tegoon mu fecc fecc boobu du feeñ. Waxa rek, xam nga nit tey ma wax la dara li mu incarné ba am ñu bëri, xam nga mu yëngal leen. Mais ci taaram la. Ba pare artiste dafa am ay way, dafa am santé, am clip. Clip ci art la bokk. Du dëgg. Tey xanaa moom du ñëw defal clip bu arabe, xanaa arabu saudi la koy jaaye. Waxa rek.
Loolu mooy jaay clipam.
Non, man de bu deful yoon ñii xam nañ ma. Man ànduma kenn, man dama naa ñëw fii nga tuddal ma ko, ma wax ko li mu war a def. Mais dama koo seetaan mu sol kilatu tërë. Waa mais li mu def ci kan waa ji sax Mia moo ko gën a nekk ci clip bi. Parce que xam nga lu tax? Mia mooy def liggéeyam. Parce que nag bu fi nekkee di yambar yambarlu clip bi ku koy seetaan dafa fecc carrément, def ay pas de danse yoo xam ni pas de danse yu nice la. Waaw, mais loolu bu ko deful lan lay def leneen laa xamul. Boo ñëwoon ne ma ween ya kat da koo génnee muy feeñ, awraam kat dafa génn, waaw, mais li mu déguisé wu gis naa ko ni muy feccee ci kanamu waa ji, waa ji toog am complexe. Loolu dafay dara. Ñee di so ba pare gars yi lu ñu war a bàyyi mooy ñu fekk fu ñuy defee tournage, ñu filmer ko ak seen portable publier ko. Loolu la ñu war a bàyyi. Ñun ñii dañ daan jouer théâtre, mais boo daan fekkee fi ñuy préparer jeu du rafet. Bala ngaa def lu rafet, lu ñaaw ngay def ba pare, parce que da ngay ka naan lu ñaaw lii la ñuy xeex ba nga wane ko, ba ñu wane ko, pour nga indi lu rafet li pour mu contre lu ñaaw li. Taxaw ci kanamam dóor pooj bu nice, def ay pas de danse, loolu la lu ci nekk.
Dara nekk.
Man de lenn rek, non, lenn boo ma ko waxoon léegi ne ma dafa ñëw def weenu kese.
Wala dafa ñëw def awra neen. Mais kilotu jiin bi mu sol, mbabal moomu ni mu toll, mbabalu Mia Guissé bi, xanaa gisoo ko, mbabal mi comme zip. Ba pare sol daal yi yam fii, sol tamit lu jot. Waaw, dóor ay pas de danse. Loolu ñun suñu yoon nekku si. Parce que ñoom ñooñu, pour ñu gagner disque d'or wala ñu gagner dara international, nañ toog na defar clip bu arabe ba xam dina gagner dara.
Jërëjëf.
Waaw rek, loolu du ci gagner dara. Wax dëgg Yàlla, man de moom boo ma laajee ci nit lu jaaduwul, dama naan la lii jaaduwul. Mais loolu mu def, sol mbabalam mu rëy moomu. Yaa ngi dégg, def ay pas de danse. Ñu naan ni mu ko defee dafa sexe ak yi femme bi.
Maanaam daal day jaay clipam daal.
Jaajëf.
Ah, du ko jaay.
Acca, noonu la.
Man mii sax kili li ngeen ma woo nii émission, am na noo xam ne bu ma ko defee kan moo koy seetaan? Waxal rek. Ah waaw.
Merci beaucoup.
Wax dëgg Yàlla.
Am na solo. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax Jimbori.
Maa ngi lay jaajëfal yow it.
Leer na.
Waaw.
Di la jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, di leen dig, di leen dig la, du leen jox de.
Di leen dig.
Waaw, di leen dig, dig daje.
Dig daje ba beneen yoon.
Parce que jox mooy loo am. Yàlla li ngay joxe nii, Yàlla moo ko moom. Da ngay gisoo di leen jox, kon daf ñuy leer ne dinañ dajawaat. Di leen dig, dig daje. Noonu la quoi. Waaw.
Am na solo. Kon boog di leen dig dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Donc Abdourahmane.
Merci beaucoup, merci beaucoup Fatou Bintou. Di remercier ñëpp ñu doon suivre. Merci beaucoup.
Merci beaucoup à vous, chers internautes. Donc lii lañ leen indiloon tey ci Buzz du Net. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal également toute l'équipe Dakar 7, ñoon Mamour, ñoon Fallou, donc Bayzal ci wet gi, Oumar Mafal. Donc ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.